Gaa ñi, Ibrahima Sarr mi nga xam ne nii moom moo doon saaga ki nga xamante ne nii mooy premier ministre bi, bay wax ba jëm ci tudd lu jëm ci wàllu waaso. Ibrahima Sarr daan nañ atu kaso. Dogal bi mi ngi doog a wàcc. Ibrahima Sall nag, vidéo boobu nekkoon na bu viral, ñu dégg saaga yi mu ci doon wax, wax ci ba wax ci wàllu xeet, wax na ci wax yoo xamante ne nii daanaka vidéo bi ko gis rek da ngay daal di tiit. Ci noonee ci lañ ko arrêté woon. Biñ ko arrêté nag boobaa ba léegi, tey la dogal bi doog a wàcc. Tëj nañ ko ati kaso ndax wax saaga yu ñaaw yi nga xam ne wax na ko ki nga xamante ne nii moom moo di premier ministre. Waaye tamit wax lu jëm ci wàllu waaso, wax ci ay wax yu ñaaw yoo xamante ne nii kenn nit sax ñi moo ko bamtuwaat. Mais boobu ba léegi nag Yàlla dogal na jotaguñu ko woon a atte, mais fi mu toll nii atte nañ ko. Dogal bi rot ci loxam bi nga xam ne moo wadd ci kawam bokk la ñuy wax kii nga xam ne moo di Ibrahima Sarr, borom saaga yi ñaaw yooyu, mooy ëtt ati kaso lañ ko tëj. Xam naa ne nag loolu dina permettre keneen koo xamante ne nii, même bu fekkee ne jàpp nga ne waa ji kat neexu la wala àndoog moom it, booy wax jëme ci moom di nga xaw a wodd wax ji, wala nga wane ne ah man kat d'accord maak nit ki, d'accord maak nit ki, waaye doo saaga yenn saaga yi ñaaw yooyu. Man sax dama jàpp ne nit koo xamante ne ku responsable la, bu fekkee ne kilifa nga, man jàpp naa ne même bu fekkee ne nit Yàlla daf ko tabb jiital ko ci réew, même boo d'accordul ak moom, comme ni ma koy waxee rek, am nga liberté wax sa xalaat, wax ne carrément d'accord ma ak moom ci lii, moo xam ci mbéy mi, moo xam ci sàmm mi, moo xam ci condition d'existence su Sénégalais yi, moo xam ci lépp, mën nga ko wax ba mu des saaga. Saaga yi bi ko ñëpp déggee, amul kenn. Man jàpp naa ne sax am na ñu bokk fare ku jég politique gi ñoo xam ne rafetlu ñu woon saaga yooyu. Waaw, d'autant plus que comme ñu ngi wax na nag ay ñu ngi yaa ngi wax naan ay Pastef ñoom ñooy, comme ni ko waa ji waxee Badara Gadiaga, ñoom ñooy parrain wu saagakat yi. Mais ki nga xam ne mooy leaderu Pastef bi di nga xam ne moo di Ousmane Sonko wax na ne képp koy saaga bokkoo ci man. Waaw, léegi nag nit ñi li ñu mënta def discerner entre militant ak sympathisant, mënuñu def. Am na ñoo xam ne ay soppe lañ, mais duñu ay militant Pastef. Wala bu fekkee bokk nga Pastef sax di ko def, bu waa ji waxee ne bokkoo ci man, di nga defaraat sa toogaay. Mais daal Ibrahima Sarr moom, kaddu yooyu mu doon yëkkati ci internet bi, ku ko gis yow da ngay sax jommi ndax saaga yu ñaaw yooyu. Moom nag tey bu waree toog atu Yàlla boo xam ne du génn ci biir kaso bi, dina xam ne wax dëgg Yàlla saaga jarutoon lii.